Fàttaliku bu baax, c'est important. Waaye gis naa fi tamit samay xarit ñoo xamante ne ñoo jàngandoo. Ñëpp laa xamee nag, te ñëpp laa mën a jaar seen tur tamit. Donte nuyontum ak ñoom, wéet ak ñoom, waxtaan ak ñoom, nañ xam ne maa ngi leen di bëgg bu baax, ndax sérieux laa leen xamee woon ak nangoo jàng. Moo tax suñu niveau classe di doon élevé, parce que compétition bi dafa amoon doole ci kan moo gën a mën a, kan moo xarañ ci ban matière, ak jàppalante ci ay travaux dirigés, ci ay groupe de travail. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci ambiance bu seen boobu ñu liggéey.
Ñu ngi leen di nuyu, mbokk Info Réew Mi, di leen ñaan ku abonné gul nga daal di abonné te bul fàtte activer cloche de notification bi. Di jégalu nag ci vidéo bi, mbokk Info Réew Mi. Xanaa di ñëwaat rek ci reconnaissance bi nga xamante ne kii di le président de la République def na ko gannaaw nag ba mu doon dem, ba mu demee ci école bi nga xamante ne foofu la jàngee. Mu wax nag ay xaritam yi nga xamante ne bon, gëjoon na leen a gis te gëj nañ déggante. Gis bi mu leen gis nag taxul mu fàtte leen, fàttaliku na leen, xam na ne tamit sama xel mu ngi ci yéen. Loolu nag nekk loo xamante ne ñu ngi koy partagé depuis ñu gis mu véhiculer parole yooyu noonu. Lii dafay wane na rek Bassirou Diomaye Faye ku modeste la. Bassirou Diomaye Faye nekkul ku bew. Bassirou Diomaye Faye nekkul koo xamante ne dafa yëg nguur wala dafa yëg succès. Nit la koo xamante ne nit ku oyof la. Nit la koo xamante ne da ngay gis ne mbubu président biñ ko jox wàññiwul dara ci dundam, yokkul dara tamit ci dundam, ci succès wala mu yëg boppam wala muy changer waxit wala muy changer doxalin. Te loolu bokk na ci li tax ñu tànn ko. Waaye ki tax ñu tànn ko tamit mu di Ousmane Sonko, moom moo xam li tax mu tànn ko. En tout cas daal, am nañ président bu modeste, am nañ président boo xamante ne ku ko gisul ci ku ko gis ak ay xaritam di nga gis ne président la boo xamante ne bon, des fois di nga gis ne sax dafay fàtte ne moom président la, alors que moom mooy président tous les Sénégalais. Fu mu dem dañ koy jox cër bi nga xamante ne moom la yeeyoo. Donc woy leen di like, woy leen di abonné ci seen chaîne, di jégalu nag ci biir bi. Jaa ngeen jëf.